From the immense. It is also important that justice is served and perpetrators no longer have the freedom and liberty to live amongst us, and the potentiality and cause more harm to vulnerable persons. It is important that structures are set up, resourced, and sustained to provide the much needed support for all victims and survivors.
No more rape.
Fatou Toufah Jallow, who accused the former President Yahya Jammeh for sexual violation against her, added that they will follow all the people named in sexual harassment against women in this country and make sure there will be no more rape. She emphasized that there will be no protection for rapists in the country because the women's rights need to be respected and protected. She finally calls on the parents to allow daughters to come out and speak the truth because this is the only way to solve this problem against the women in the Gambia.
No more rape. We are here. We are here. Hear us. See us. We are present.
We are present.
We are here.
We are here.
We are present.
We are present.
We are here.
We are here.
Our bodies is our bodies.
Our bodies is our bodies.
Our truth is our truth.
Our truth is our truth.
We are coming for you.
We are coming for you.
One by one.
One by one.
One by one.
One by one.
We are not gonna stop.
We are not gonna stop.
The fight continues.
The fight continues.
We march.
We march.
We speak.
We speak.
We march.
We march.
We speak.
We speak.
Until you hear us.
Until you hear us.
Until you face us.
Until you face us.
Until there's no more rape.
Until there's no more rape.
Sutura bi moo fi jeex.
It could be noted since Toufah Jallow made her story public, the country's Justice Minister Abubacarr Tambadou issued a statement urging girls with similar stories to come out and speak. The country's Truth Commission investigating human rights violation committed under the former president is expected to look into sexual violence against women under the former ruler, who now lives in exile in Equatorial Guinea. Jallow told journalists the commission already reached out to her and that she will be testifying against Jammeh.
No more rape! We will speak up!
For EyeAfrica News, I am Ndeye Fatou Bangura.
They are reporting on the protest yesterday. Toufah. Well, Maam Jibi, ñoom ñoo seetaandoor vidéo bi, lu fa xewoon démba, yaa ngi fa woon. Ma bàyyi la rek nga gën see ñëw daal, parce que nag wax nañ ci, waxati ci, waaye comme moom moo xew ci jamono, foog ñu waxaat ci tamit.
Waaw, xam naa ne mooy sunu waxtaanu tey te dinañ ci gën a yaatal sax, waaye liñ ci mën a indi rek ci tënk mooy gis nañ ne xew-xew bi amoon na solo démb, ndax soxna yi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ne ñaawlu nañu wala ànduñ ci yenn ci ñaawteef yi nga xam ne góor ñi dañ koy teg seen kaw. Waaye nag li ma ci observe rek mooy ne démb boo xoolee dafa mel ni góor yi ñoo fa xaloon a ëpp jigéen yi. Jigéen yi des nañoo génn ngir ñaawlu wala ànd ak Toufah ci xeex bi nga xam ne mu ngi koy xeex ci lépp lu jëm ci ñaawteef bi nga xam ne moom la ñu séntu ne moo war a tax ñu dakkal lu nu mel. Ndax nit ñi wax nañ ko te dañuy continuer di ko wax. Comme niñ déggee ni ko Madi waxee. Boo xoolee ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi yore ay ndomboy tànk ci biir réew mi, def nañu ñaawteef yu mel noonu. Ndax li fa ëppoon ci ay góor dem, boo xoolee taskatu xibaar yi la, te ñooñu ñëpp dañ ñëwoon ngir taataan xibaar, mun koo yeggee ñi nga xam ne ñooy askan wi. Kon jàpp naa ne war nañoo gën a mun a taxawal seen sensitization ba aim and objective bu nu am pour ñu make success of this mission, ñu mun ko achieve. Waaye démb liñ fa gis des naa fees bët ci ne lu war a mun a taxaw li nga xam ne mooy xeex bu leen tax a jóg la ñoom soxna yi.
Am na solo, su ko defee nañ ci dellusiwaat ci kanam comme ni nga ko waxee, ndax fu mu nekk nii waxtaan bu xew ci jamono la. Waaye gannaaw buñ jógee nag ci xibaar réew mi, ñu utali fale ci Sudan. Now, Sudan's ruling military council and the coalition of the opposition and protest group have today reached an agreement to share power during a transitional period leading to elections. The new development have been welcomed, as you can see in this footage, street celebration by thousands of people. The two sides, which held talks in the capital Khartoum for the past 2 days, agreed to establish a sovereign council by rotation between the military and the civilians for a period of 3 years or slightly more. African Union's mediator Mohamed Hassan Lebatt said at a news conference moments ago. They also agreed to form an independent technocrat government and to launch a transparent independent. The two sides agreed to postpone the establishment of the Legislative Council that they have agreed recently, and The Forces Freedom and Coalition would take two-thirds of a Legislative Council seat before security forces crossed a sheet in protest on June 3rd, killing dozens and talks collapsed. The street of Omdurman, Khartoum's twin city rather, crossed the Nile River, erupted in celebrations when the news broke as thousands of people of all ages took to the streets chanting, "Civilian, civilian, civilian." So loolu moo xew Sudan. Gannaaw bi nga xamante ne nag affaire yi moom demoon na ba bëgg a jaxasoo, waaye sant Yàlla, fu mu nekk nii moom juboo nañ ci kàddu ne ñoom dañoo ñëwaat booloo pour dal di govern Sudan comme niñ ko bëggee, parce que xam nga ni military rule moo fa nekkoon ci jamono ki nga xamante ne mooy Omar al Bashir, mu nekk lu yàgga ba lu yàggut ñu dal di ko génne ci place boobu noonu, ci li nga xamante ne ñun ñëpp gis nañ ko. Léegi nag, gannaaw loolu, ñoom ñi nga xamante ne mooy opposition si ak ñenn ci nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo génnoon pour protest, waxoon ne daal ñoom bëgguñ military bi ñu kon di leen rule, mooy di leen jiite foofu ci Sudan. Waaye ñoom tamit ñu bañ loolu ba jam wax yi bëri woon, protest am ñu ci gaañuwaat ak yooyu. Waaye léegi finally nangutoo am na, dañoo bokk govern li nga xamante ne mooy foofu ci Sudan.
Ok, am na solo comme ni nga ko waxee, ndax boo xoolee àdduna ni muy doxee ci wàllu dem ak jëf yi, ñu bëri dañuy dàqalu takk der yi war a jiite réew, ndax li ñuy jàpp rek mooy ne xëj na takk der yi buñ jiite réew mun nañoo use seen doole ba yenn yu nga xam ne civilians yi ak askan wi daan ko bëgg ngir ñi am li nga xam ne mooy seen freedom ak seen démocratie, ñooña dañ leen koy xañ. Buñ gisee nag ka fa nekkoon, ñenn ci ñi nekk ci réew ma ñi fippu àndoon ci ak takk der yi. Tey ñi nga xam ne ñooy askan wi tam jàpp ne li taxoon ñoom ñi fippu woon ngir ka fa nekkoon jóge fa, lu nu mel du continuer, mooy takk der yi continuer waat di jiite réew mi. Te kon takk der yi tamit, ku nekk xam na réew moo munta dem, amaanaa bu nu jiitewul tamit li ëpp ci réew ma, ponk yi gën a am solo ci réew ma, ñoom askan wi dañuy yittewoo ñi gis ñoom ñi am ci taxawaay. Kon bu fekkee nangutoo am na ci diggante pàcc yi séq liggéey ba ngir réew mi jëm ci kanam, jàmm dellu si fa, liñ ci mën a def rek mooy ñi am njort bu rafet ci ne ñi ci war a taxaw yëpp nañ ci taxaw ba lu nu mel mu sotti, àdduna jëm ci li nga xam ne moom moo nekk kanam. Loolu rek mooy li am solo foofa. Kon ñu ngi leen di delloo njukkal ñoom ci nangutoo ba nga xam ne def nañ ko ak ñi ci taxaw doon médiateur yi. Ba li nga xam ne
African Union ñoo ci yónnee woon
kenn li nga xam ne mooy jàmm war a dellu si foofu ca Sudan.
Waaw, am na solo, am na solo bu baax a baax, ndax nag loolu dañ koo soxla foofu noonu ci Sudan pour ñu dellusiwaat ci jàmm bi nga xamante ne moo fa nekkoon ci réew moomu. Su ko defee ñu continuer ba léegi xibaar yi fii ci EyeAfrica TV. Gannaaw Sudan, ñu utali fale ci United States of America. Junju nga ko sànq rek ci ndorte bi. Multiple of protesters were arrested in front of the White House after American flags were set on fire as protests against US President Trump's salute to America's military parade. Police were able to quickly put out the flames using fire extinguishers. Suspects were then identified and dragged away from the scene. Activists from the Revolutionary Communist Party reportedly organized the 4th of July flag burning. Trump's Independence Day event, which sees thousands of troops assemble at a Lincoln Memorial draped in the national colors, hears the first such speech by a president since 1951. Armored carriers and tanks were also part of the salute of the American parade. Lii tamit démba America la xew. Mu nekk li nga xamante ne nag celebration la, waaye dafa jaxasoo daal.
Waaw, bés bu ñuy màggal seen moom seen bopp, bu amee ñu fippu wane ne ñoom doxalinu réew ma wala nu nu màggale bés bi ànduñu ci, ñi nekk ci jàmm ak salaam di bég, di am mbégteeg bànneex. Am ñu dem fale di taal ay safara ci buntu fi nga xam ne moom moo nekk White House. Loolu moom defe naa ne war naa nekk jàngat tam ci njiitu réew ma.
Exactly, xam nga
bés bi réew mi yëpp ñoo ci waroon a ànd, Amadou. Ànd yëkkati li nga xam ne mooy flag bi. Jàpp ne réew mi ñoom ñëpp ñoo fa bokk yem, ndax bu fekkee doxalin bi wuute na ak ñoom askan wi neen ko bëggee, lu mel ni tam mënta ñàkk.
Exactly, xam nga Donald Trump moom, waaw, moom keneen la si gaay yi. Moom dafa mel ni dafa indi li nga xamante ne mooy liñ gëj a gis ci Amérique, nuñ doon celebrate seen independence ak yooyu. Dafa indi lu bees, indi celebration bi nga xamante ne daal moom gaay yi foog naa ne comme Xibaar, report bi luñ ci dégg rek leen li mu wax sax, speech bu mel noonu géej nañ koo dégg since 1951, te xam nga loolu dafa yàgga. So moom loolu la indiwaat, indi lu bees. Am na nag ñi nga xamante ne ànduñ ci loolu, ñoom ñoo génnoon di ñaxtu, wane seen frustrations and all that. So loolu moo, waaw, am ci, exactly. Ci loolu sax gis nga ne am na ki ñeneen ñi nga xamante ne làkk nañ dem taal li nga xamante ne mooy America seen flag bi. Loolu nag in taxawoon tamit, xam nga rek mu indi ay coow lu bari wala sax Exactly.
yu am seen biir.
Waaye gis
nañ loolu nag wax dëgg yéemu na, comme ni nga ko waxee, boo xoolee Amadou, 1951, loolu ak léegi yàgg na de.
Yàgg na trop.
Bu fekkente ne nit ñi dañuy xalaat nu ñuy jëmee ci kanam, nga bëgg leen a delloo ginnaaw, am na ñu bëri dañ ciy gis seen bopp.
Waaw, exactly. Waaye Trump moom mooy Donald Trump. Su ko defee ñu seet rek fan lay mujjee ak gaayam yi. Su ko defee gannaaw fi nga xamante ne mooy America, ñu dellusiwaat Africa, utali fale ci Mali ak China, ndax nag seen lëkkaloo bi jamono bi mu ngi gën a am solo. Su ko defee ñu dem ak report boobu. A Chinese peacekeeping force deployed to Mali recently took part in a joint defense drill with other peacekeeping forces at Super Camp of the United Nations Multidimensional Integrated Stabilization Mission in Mali, Sector East in Gao. The drill was aimed at improving the forces' ability to jointly cope with the various emergencies. The drill is in response to reports that some militants have recently crossed the border of Niger and gradually got close to the super camp in Gao. Peacekeepers from Bangladesh, Senegal, Cambodia, and other countries also participated in the drill. For more on that, let's have a look at this report. The seventh batch of the Chinese peacekeeping force deployed to Mali recently conducted a joint defense drill with the peacekeeping forces from other countries to the East War Zone of the United Nations Multidimensional Integrated Stability Missions in Mali. The drill was carried out in Gao in the context of compound attacks on camp, aiming at improving the forces' ability to jointly cope with various emergencies. Peacekeepers from Bangladesh, Senegal, Cambodia, and other countries also participated in the drill. Chinese peacekeepers practiced multiple tasks, including identifying unexploded bombs, rescuing injured peacekeepers, and finding suspicious people. During the drill, terrorists were spotted near the second sentry. Chinese peacekeepers deployed drones to guide and instruct Bangladeshi peacekeepers to attack the terrorists. Afterwards, Bangladesh mortar squad shot from distance to cover the defusing operation of explosives. Chinese peacekeepers sent out a six-person team and drones to cover the Cambodian team, while the latter were going to defuse the bomb. The joint drill effectively improved China's peacekeeping troops' ability to cope with various emergencies. It is learned that some militants have recently crossed the border to Niger and gradually got close to Ansongo area, which is only 70 kilometers away from the super camp in Gao. After receiving the information from MINUSMA, the Chinese peacekeepers based in the Gao super camp immediately upgraded the security level for defense to ensure timely and proper handling of emergencies, and also to guarantee the safety of MINUSMA headquarters in the East War Zone and the peacekeeping force camp. According to research in recent years, Chinese military personnel have taken part in UN missions in Cambodia, the Republic of Congo, Liberia, Sudan, and Lebanon. In 2015, a combat deployment was sent to South Sudan, where China has significant oil investment. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante. All right, there you go. Recent developments in the Mali. Maam Jibi, waaw, Mali moom xam nga tay moom jéye ji bari na foofu, reyante bi ak attaques yu bari ci kaw civilians yi ak yooyu. Tax na nag ba China lëkkaloo ak Mali ak yeneen réew yi pour daal ñu fexe naka lay jàmm mun a dellusiwaatee foofu ci Mali. Moo tax ñu doon booloo pour weccoo ay xalaat ak ay xam-xam ci naka lañ mun a taxawee pour xeex ñeneen ñi nga xamante ñoo indi jafe-jafe foofu ci biir Mali.
Waaw, nekk na lu am solo, Amadou, comme ni nga ko waxee. Boo xoolee Mali, jéye ji bi mu fa amee ak léegi yàgg na, woy fippu yi ñu ngi fippu. Te la ko indi yëpp, jàpp naa ne ñoomu neen seen biir la woon. Tey dem na ba jàmbur yaa ngi dugg ci diggante bi ngir indi saafara li nga xam ne mooy jàmm ci seen diggante. Kon liñ mën a wax rek mooy ne segam am na ñu jógee ci biti ñëw ngir jàppale leen, jàmm dellusiwaat ci réew ma. Waa réew ma nañu xam ne jéya jigul kenn. Te xeex yi fay am, ñoom seen bopp sax jàpp nañu ne ni ñu dundee fitna tey ñu dellu si woon ci seen jàmm ak salaam. Ku nekk xam na ne Mali bokk na ci réew yi nga xamee ne dañ am li nga xamee ne moom moo nekk dund bu neex ci wàllu li nga xamee ne moom moo nekk ay mala. Boo xoolee ñoom mala bëri na fa. Nga xool fa tamit wàllu diine, nekk na dëkk bu nga xamee ne diine dafa sax.
Waaw, dëgg dëgg.
Understand nga? Ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne mun nañoo jàpp ne tey réew yu bëri boo fa demee am na lu nga xam ne dañ ko doon roy ci Mali. Kon am na njort bu rafet ne ñoom war nañoo mën a delloo si jàmm, segam am na ñu jógee ci biti ñëw ngir jàpp ci li nga xam ne mooy jàmm réew mi, jàmm dellu si waat fa. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñaanal leen nag jàmm dellu si fa.
Waaw, bu baax a baax, loolu dafa am solo ndax Mali moom, ñun ñëpp ñoo bokk région bi. Li fa xew rek mun na fee agsi, moo tax ñëpp di taxaw booloo, boole doole bi ba jàmm dellu si fa, affaire yi bañ a mun a law, parce que bu lawee nag, doo xam terroriste moom fu ne mun na faa xew. C'est loolu moo tax ñëpp ñu war a boole doole bi, ñaanal leen jàmm tamit, Yàlla dellusiwaat foofu jàmm. Su ko defee
dëkk bu neex la. Man dem naa fa 2009. Waaye dëkk bu neex la nag.
Bamako, Mali.
Waaw, Mali dem Mali, Mali dëkk bu neex la.
Am na solo. Su ko defee gannaaw Mali ñu utali Libya, mu nekk suñ xibaar bu mujj tey fii ci suba sile. Su ko defee ñu ànd ak loolu. Forces loyal to Field Marshal Khalifa Haftar has admitted of carrying out an airstrike on the migrant camp, saying the location is actually a base of military brigade and arms depot. At least 44 people were killed and 130 more were wounded in an attack on a migrant detention center in the suburb of Libyan capital Tripoli late on earlier this week, according to United Nations mission. And United Nations Libya envoy Ghassan Salman condemned the strike, saying it clearly amounts to the level of war crime. And let's have it more in this report as well. East Libyan-based forces on Thursday admitted for carrying out an airstrike on a migrant camp that left dozens dead. At least 44 people were killed and 130 others injured on Tuesday in an airstrike on a migrant detention center in the Jabura suburb of the country's capital, Tripoli. The location is actually a base of a military brigade and arms depot, spokesman Mohammed Al-Mismari said late Wednesday at a press conference in Benghazi. Al-Mismari added that this was not the first of such attacks on what he described a legitimate target, claiming the camps had previously been a base for Government of National Accord forces. Al-Mismari added that this was not the first of such attack on what he described a legitimate target, claiming the camps had previously been a base for Government of National Accord forces. We have repeatedly targeted it with airstrikes and artillery, the spokesman said, adding in this case the main responsible ones are those who brought illegal migrants here. The Tripoli-based GNA blamed the airstrikes on Commander Khalifa Haftar's forces. Libya has remained beset by turmoil since 2011, when a bloody NATO-backed uprising led to the ouster and death of a long-serving leader, Mohammed Gaddafi, after more than four decades in power. Since then, Libya's stark political divisions have yielded two rival seats of power, one in Tobruk and another in Tripoli, and a host of heavily armed militia groups. There you go. That's another report there from Libya. Of course, Maam Jibi, comme nuñ ko doon waxee, wax nañ ci accident bii nii wala incident bi bu mu xewee foofu ci biir Libya. Ñu gis ay ndaw yi nga xamante ne mooy ay migrants, fu ñu dal daal seen centre bi, foofu lañ dal di sànni ay bomb, ñëw rey yi nga xamante ne mooy ñu bari ci ñoom, ñeneen ñi tamit am ci gaañu gaañ. Léegi nag am na ñu génn ñi nga xamante ne ñoom nee nañ daal nangu ne ñoom ñoo def affaire yi, jéey jooju. Mu nekk nag li doy waar.
Doy waar.
Waaw.
Am ñu génn nangu ne ñoom ñoo ko def, nañ wax rek lan moo nekk ci ginnaaw ñoom ñi def ñaawteef
Waaw, waaw, report bi nee nañ fi gars yi nekk foofu moom militaire yi ñoom ñoo ko, ñoom foofu seen dalookaay la, ak tamit seen army foofu lañ nekk. Moo tax ñu jàpp ne daal seen ngànnaay yi, jàpp ne ñoom foofu dafa mel ni jàpp ne daal waruñ fay nekk, moo tax ñu ñëw.
Waaw, bu ñu fi war a nekk, Amadou, nañ leen génnee.
Definitely.
Génnee leen moo gënoon a rafet dem faat ay bakkan ci ñu nga xam ne ñoom ay tey sa yaram day daw, ay jigéen, ay xale, ay mag, ñu nga xam ne tey ñu nekk ci ñoom amoon nañ gis-gisu Am ñu leen taxaw, ndax ku nga xam ne dem nga ut ku la taxaw, gàllankoor bu la fa fekkee dafay métti ci li nga xam ne mooy dundin bi. Li ñuy wax rek mooy ne Libya yëpp wax nañ ko ci semaine bi yëpp, depuis altine ba tey ñu ngi ciy wax. Jàmm dafa war a dellu si waat ci réew moom, ndax réewu jullit la, te bi réew mi di am jàmm ak salaam, gis nañ taxawaay bi nga xam ne ñoom dañ ko doon taxaw réewi jullit yi, rawatina ñun fi nga xam ne mooy ci biir Gambia. Kon am na expectation bu rëy ne jàmm bu fa dellusee rek, Afrique sowu jant ñu bëri mun nañ cee gis li nga xam ne mooy seen bopp. Te tey jii li am solo pour ñi waxtaanee jàmm mu dellu si fa, ñaareel bi mooy réew jullit la. Boo xoolee jigéen yi fa nekk, ku nekk ci ñoom kaala ngay gis ci li nga xam ne mooy boppam, ay alxuraan ngay gis ci fi nga xam ne foofu la jéye ji am. Loolu yëpp nag tey pour ñu ñaan jàmm dellu si ci réew moomu rek dafay yitteel umma bi. Te liñ mën a wax rek mooy ne ña fa nekk doon woy fipp yi nañu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi, ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm. Bu dee seen i gis-gis wuute nañ, ñi waxtaan ci yenn yuy méngoo ci seen gis-gis ba jàmm dellu si waat ci réew mi. Amaanaa bu dul loolu, lii day continuer. Te wax nga ko, decades of years lii mu ngi am.
Absolutely.
Depuis Mohamed Kadhafi génn àdduna ba tey, Balaa moo génn àdduna, ñëpp gis nañ jéye ji fa amoon.
léegi. Waaw, Libya sax balaa Gaddafi di doon gaañu, foog na bokkoon na réew yu gën a develop, gën a am jàmm, gën a am koom-koom yi, développement ci fànn yu bari. Absolutely.
Waaw, réew yu mel noonu nag tey boo demee ba xeex guddi bëccëg, suba ak ngoon, tey buñ la doon limal la fa faatu ci ay doomu aadama, tey jii buñ ko nekkee di wàññi, sa yaram day daw.
Waaw, li ma ci bëgg a yokk sax mooy su fekkoon ne xam naa tey ñi nga xamante ñoo ñu ngi toog di ko gis, bu ñu xamoon ne luñ doon xeex pour génnee fi Gaddafi, bu fi jógee lii moo leen ci fekk, lii lay jur, konoon duñ ko xalaat, dañ ko bàyyi mu nekk fa. Bu yeboo sax ba saa yu ko neex wala keroog mu
Newspaper yi ci biir réew mi daanu ànd ak Point Newspaper. Am na lu ñu waxtaanee ci ndaw yi nga xam ne ñoom itam daan àndoon démb di taxawu ko nga xam ne moom moo nekk Tufa ci gàllankoor bi nga xam ne moo ko dal. Buñ ci jógee daanu waxtaanee li nga xam ne moom moo nekk wàllu code bu nuy xaar tamit ci jàpp ne Yankuba Touray, lépp lu nga xam ne moom la loi teg ci kawam, ci ndoddam, loola da ko war a nangutu ci li nga xam ne moom moo nekk loi ci biir réew mi. Loolu Point Newspaper ñoom ñoo fësal kàddu yu nu mel. Waaye Foroyaa am na ñoom tam lu nu wax, wane nañ ci taxawaay bi nga xam ne moom moo nekk ñenn ci baykat yi, fësal nañ seen kàddu ne gisuñ fenn ci li nga xam ne moom moo nekk fertilizer, engrais bi nga xam ne wax nañ ne mu ngi ci biir réew mi. Ba tey ci xët moomu wane na kàddu ñi ci li nga xam ne moom moo nekk 60,000 ci ay saaku li nga xam ne moom moo nekk engrais yu nga xam ne 700 dalasi lañ koy jaayee ci biir réew mi, ci juróom-ñeenti bërëb ci li nga xam ne moom moo nekk biir réew mi. Standard Newspaper wax na tamit ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaayu ñu gis lu ëpp li nga xam ne moom moo nekk 50 kër yu nga xam ne si koppar bu ñuy takk 4 million yu toftal 500,000 dalasi ñu nga xam ne ñoom ca foofu ca Tujereng am na benn li nga xam ne moom moo nekk naxat bu leen dal ci bërëb boobu noonu, nangu nañ wala tas nañ lépp lu jëm ci bërëb yooyu noonu. Buñ ci jógee tamit, ki nga xam ne moom moo nekk Docteur Ceesay wane na ne Jammeh munta, kenn munta taxaw weddi tuuma bi nga xam ne tegu na ci kaw Jammeh. Ñu jóge fa gaaral tamit leneen lu nga xam ne daan ko waxtaanee, bokk démocratie bi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci biir réew mi, naka la ko askan wi war a jëfandikoo ak nan lañ war a amee gis-gis ci taxawaayu démocratie. Loolu mooy ponk yi nga xam ne moom moo fës ci ëttu
Ñu doore ak Point Newspaper. Ñoom ci fajar bi xëy nañ indi xibaar yu am solo comme ni nga ko waxee. Ñu dooree ko ak xibaar bi nga xamante ne moom moo gën a fës ci seen xibaar yi tey, ne High Court has jurisdiction to remand Yankuba Touray, comme ni nga ko waxee. Leneen li fës mooy organized crime generates over $800 a year. Young people show solidarity with Toufah or the rape victims, comme niñ ko waxee. Africa Continental Intelligence Group pays courtesy call on President Barrow. Loolu ci Point Newspaper. Su ko defee ñu dem ci biir xibaar yooyu tuuti rek. Justice Ebrima Jaiteh of the High Court in Banjul declared in a ruling delivered on the 1st of July 2019 that the High Court of the Gambia has jurisdiction to try and remand murder a suspect like Yankuba Touray. Justice Jaiteh declaration was preceded on the application made by lawyer Abdoulie Sosseh, legal counsel for Yankuba Touray at the High Court does not have jurisdiction to remand the accused Yankuba Touray. So loolu mooy xibaar bi. Comme ni nga ko waxee léegi nii rek, court bi daal ñoom nee nañ am nañ li nga xamante ne mooy doole bi, waaye tamit ay grounds yi nga xamante ne war nañoo taxaw foofu pour dal di téye ak tamit atte Yankuba Touray comme ni ñu ko waxee.
Waaw, wane nañ tamit Ci tuuma bi nga xamee ne ba tey moo tegee ci kawam ne moo faat bakkan.
lu xew xew na, waaw.
Loolu lépp bokk na ci li tax.
Waaw, bu dee moom la wala ku mel
ni bu dee moom la wala du moom tamit, tuuma bi mu ngi ci ndoddam ba tey. Ñi jàpp ne loolu lépp nag loi moo ci am ndogal. Kon jàpp nañ li nga xamee ne moom moo nekk tuuma bu nu mel pour nag mu set ci ndoddal ki nga xamee ne moom moo nekk woy tuuma ji. Loolu lépp dañuy xaar loi lan la ciy fësal ci li nga xam ne moom moo nekk yeneen taxawaay.
Exactly. Ñu continuer wax ci beneen xibaar rek ci point ñoo continuer mooy young people show solidarity with Toufah, other rape victims. Hundreds of people on Thursday joined hands in solidarity with rape victims as well as Jallow alias Toufah, who claims she was raped by former Gambian leader Yahya Jammeh. Others chanted denouncing sexual violence. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne wax nañ ko ci ba gars yi daje woon nañ foofu ci Westfield, mooy xale ndaw yi nga xamante ne ànd nañ ak Fatoumata Jallow Toufah.
Di mettitlu.
Di mettitlu li nga xamante ne Waaw, moo ko dal.
bi nga xamante ne moo ko dal. Wala mettit bi.
Ñenn ci, waaw, victims yi ak yooyu. Waaw, su ko defee gannaaw loolu ñu dem ci Foroyaa newspaper. Ñoom tey liñ fajaru si suba si la nee nañ indigenes of Kerr Mot Hale continues to cry for justice. Leneen tamit luñ fësal mooy heard of fertilizer but not yet seen or not seen it yet. Comme niñ ko waxee, Nyakoi village ruined by storm. Beneen bi mooy NARI trained scientists on plant breeding. Agriculture or Africa Continental Intelligence Group pays courtesy call on President Barrow. 6,000 bags of fertilizer at 700 available in nine places in the Gambia. And waaw, loolu la daal moom moo gën a fees tey ci Foroyaa ñu dugg ci.
Ñuy njëkkee bi nga xam ne moom moo nekk baykat yi ne dégg nañ engrais ba waaye gisuñ ko ba tey.
Waaw, exactly, ñoom loolu lañ wax. Su ko defee ñu dal di nag indi xibaar boobu, Maam Jibi, comme noo ko waxee. In a view to keep the populace abreast with the events surrounding this year's farming season, this meeting has engaged the farmers to find out how they are faring with the pre-planting operations, as well as whether they have received the needed outputs, especially regarding fertilizer. Tamsir Jagne of Wuli East Village of Bantunding said, "We have not yet received government's fertilizer. The one available for sale comes from Senegal and a bag cost between 900 to 950 dalasis. This is not sufficient due to the demand for fertilizer to boost and maximize production." Waaw, ñoom daal nee nañ dégg nañ waaye gisaguñ li nga xamante ne mooy engrais.
Te biñ jot a gis Sénégal la jógee.
Waaw, buñ nekk di gis mooy bi nga xamante ne Sénégal la jóge, te boobu mu ngi jar 900 ba 950, te loolu seer na, te dañ ko soxla tamit ndax demande bi moom dafa xaay, ñu ko bugg a bari nañ waaye affaire yi doyul.
Waaw, xam nga Amadou, loolu fu naa waxoon naa ko ci buñ déggee xibaar bi ñu wone ne engrais am na pour ñi nga xam ne ñooy baykat yi. Ma ne la ne dégg ñu ne engrais am na taxul baykat yi jot ci engrais bi. Li tax baykat yi jot ci mooy ñi dégg baykat yi ne jot nañ ci. Te buñ ko waxee léegi semaine bi jeexagul, dégg nga baykat yaa ngi ñaxtu di wane ne ñoom tam am nañ ci dégg-dégg, waaye ba tey jii ñoom gisuñu ko. Te engrais ban jot a gis Sénégal la jógee. Te jàpp nañ ne 700 yi ñu dégg ne nguur gi loolu lañ fësal ne engrais loolu lay saako bi di jar, ñoom ñu ne 900 jàpp 950 dalasi. Kon loolu defe naa ne wuute am na ci, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy wàllu agriculture daañ jël seen matuwaay ci gëstu ci kàddu yi nga xam ne moom lañ dégg ci baykat yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ sas ne ñoom ñoo war a yeggee baykat yi jumtuwaay bi nga xam ne ñoom soxla nañ ko ngir seen mbay mi mun a yombandi ci anam bi nga xam ne moom la ñuy xaar lépp lu jëm ci taxawaay bi ci biir nawet bi.
Exactly, war nañ ci gën a gaawtu ci taxawaay bi Ba mun a yóbbu engrais bi mu jot ñu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo, comme ci nu mu gën a gaawee, comme ni nga ko waxee. Xanaa kay di wax rek beneen xibaar, comme ni nga ko waxee tamit, 6000 bags of fertilizer yóbbu nañ ko ci juróom-ñeenti béréb yi nga xamante ne 700 dalasi.
bërëb yu wuute ci biir dëkk bi.
Bu dee loolu am na daal, boobu moom am naa ne am na solo te tamit moom moo gën a gaaw.
Waaw, kon dafa mel ni ba tey xibaar bi am na leneen lum dëggal ci li nga xam ne moom moo nekk wax jiñ déggoon ci engrais bi nga xam ne muy fertilizer bi ñëw na ci biir réew mi. Segam gaaral nañ kàddu wane ne 600,000 saako tamit ñu ngi koy xaajale ci juróom-ñaari gox yu wuute, te saako bu nekk 700 dalasi la. Baykat yi nañu dem gëstu ko, lijjanti ko. Bu ñu leen jaayee saako lu ëpp 700, ñi laajte fan la jógee ak 6000 saako yi nga xam ne wax nañ ko tamit, juróom-ñeenti gox yi nga xam ne ñoom lañ ko séddale tamit, ñi xam nan la ak naka la, ba xibaar yu nu mel tamit askan wi mun cee jot ci ni nga xam ne noonu la gën a yaatoo. Amadou, buñ ci jógee, Standard Newspaper lañ ciy toftal.
Waaw, Standard Newspaper la ñu wutali, comme ni nga ko waxee. Su ko defee ñoom tamit li ñu gën a fësal tey mooy over 50 compounds worth 4.5 million dollars demolished in Tujereng. Loolu lañ xëyee nekk nag xibaar.
Demolish nag mooy rajaxe.
Waaw, dañ daal di ñëw daadel yëpp, rajaxe de. Waaw, leneen li ñu fesal mooy neglected Senegambia metal culverts causing havoc on tourism. Beneen bi mooy Jammeh cannot be cleared in Tufa rape allegations. Leneen liñ fe mooy CISA officials visit Barrow, president, that is, of course. Then ñu just quickly check on the stories. Doore ko bi, waaw, bi nga xamante ne daal wax nañ ci Tujereng. Well, more than 50 compounds, including a leased compound owned by former Secretary General Dawda Fadera, were on Tuesday demolished in Tujereng on the orders of the Sheriff Division of the High Court. The demolition exercise, carried out by officers of the Sheriff Division accompanied by physical planning and heavily armed personnel of the Police Intervention Unit, affected properties worth over 4.5 million dollars. Hundreds of people, including the owners of properties, watched helplessly as their properties were vandalized. Waaw.
Waaw, dafa mel ni loolu loi moo jël dogal.
Waaw, moo jël dogal de.
Ci foofu nga xam ne mooy Tujereng. Victime lañ ku mel ni Dawda Fadera, mi nga xam ne moom moo nekkoon former secretary general. Moom nag sama dëkk ndox la, ndax ay rakkam yëpp ñoo dëkk benn kër. Te yàgg nañu. Kon jàpp naa ne bu fekkee moom tamit lu nu mel dal na ko, ñu ngi koy masaw. Waaye nag dafa mel ni liñ gis ci li nga xam ne mooy xibaar bi, loi moo jël dogalam, ndax physical planning bu fekkee ànd na nag ay takk der ñi jël li nga xam ne mooy dogal ci loola, est-ce que ñooñu tamit bërëb ba nu dëkkoon nekkoon na dëkkuwaay bi nga xam ne waroon nañ faa dëkk?
Waaw, loolu maam ji bi dëgg la, du nekk lu doy waar. Moo tax coowal suuf bi bari lool ci réew mi. Dañ ko war a moytu parce que tamit lii dafa métti, nit ñëw jënd këram, ñëw tabax.